Diouf ak Mimi Touré, loolu après ñëw gën cee yaatal waxtaan ci Jimbori.
Ay ca waaw.
Lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex. Tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance sa bëgg Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñu ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés yu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye. Kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soobee Yàlla. Gis nga ñi gën a sonn tey, ñi gën a sonn tey pour jouer à la division, bu dee ñu ngi suñu biir, ñaar ñi ci gën a sonn bokk. Ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef, nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar ñi ci gën a fës gën cee sonn am nañu problème ak jub jubal jubbanti.
Jimbori, yaa ngi dégg?
Kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te bind naa président de la République wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé leen, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi, looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def.
D'accord Jimbori, dégg nga li Ousmane Sonko wax. Nee na kenn ki rapport IGE moo ko épinglé ci wax na tax dana ma tudd ci koppar ci 2 milliards. Keneen ki dafa nekk ci ministère bi, donc di def loo xamante ne ni amaana du lu jub. Bu mu ko defee ñu bari gis nga génn nañ taf Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf. Ban jàngat nga am ci Ousmane Sonko li nga xamante ni wax na ko keroog?
Waa xam nga tey damay wax ni Sonko si boppam moom chaque jour lu mu wax askan bi buggul dara lu ci teggeeku.
Waaw.
Gisaguma daal mu teggi ci dara. Du dëgg.
Waaw.
Parce que tey am na loo xam ne bu ko keneen nangu sax moom parewul pour nangu ko. Parce que su fekkante ne ci biir dem bi dafa am ñoo xam ne nii dañoo ànd ak njuuj njaaj. Ñoom ñu bàyyi leen fa. Bu yàggee nit xel dina daj kii ndax lim ñuy wax ndax dina ko def. Mais bu fekkante ne dafa ànd ak dafa am ñoo xam ne nii dañoo ànd ak ñoom ba pare mu amee njuuj njaaj mu ne ñii dañoo nekk ci njuuj njaaj dénoncé leen ba pare wane leen.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñooñu tamit dañ leen war a génnee wax dëgg Yàlla.
Ah bon, kon d'accord nga ci li nga xamante ne wax na ko ne ñi nga xamante ne bokkuñu ci ñoom dañ leen a war a génne ci biir.
Loolu laa jàpp quoi. Non ama man tey bërki démb dama gis koo xam ni dañ ko topp di wax ni moom moo ni moom moo bëgg a tàqale Sonko ak Jamaay di wax xaw ma aasay Jamaay, Jamaayay Sonko.
Waaw. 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 Aasay Jomaay, waaw. Waaw, mooy aas.
Waaw, mais xam nga loolu Abdou Khoudia, ma wax la dara, est-ce que loolu xam nga bokk na ci yenn jikko sénégalais yi? Waaw Abdou Khoudia, danga may xam ma xam la, nga présenté ma sa jabar suba may jéem a tas sa jabar.
Waaw. Dëgg la.
Du dëgg. Loolu bokk na ci yenn jikko sénégalais yi. Kon tey bu fekkente ne Sonko daf ko jël présenté ko Jamaay mu bëgg a yàq diggante bi, kooku bëri na ci Sénégal ñoo xam ni noonu lañ mel moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Saa boo leen présenté nit dañuy jéem a écarter nit kooku pour teg seen bopp.
Sonko nee na leen ay seytaane lañ.
Du dëgg ah?
Sonko nee na leen ay seytaane lañ, ñu bëgg a jaxase.
Wa non, xam nga tey bu fekkee Sonko moo la présenté Jamaay nga dem ba si biir, c'est que baat bi bu xëy na moom dafa juum, mais jàpp ma ni loolu lu rafet la.
Waaw. Ok.
Parce que le fait que tey munoon nga wax ni Sonko mooy Jamaay, Jamaay mooy Sonko, aasay Jamaay, aas mooy Sonko, ñett yi mat. Mais le fait que ngay def nga ni aasay Jamaay, Jamaayay aas, ba pare nañ dajale pour dimbale coalition xam nga Jamaay président rek, dañuy gis ci yow tàqale daal.
Waaw, président, waaw.
Du dëgg. Moo tax ma ne la li jëfin boobu bokk na ci yenn jikko sénégalais yi.
Saa boo leen présenté sa nit sax suba, yow ak sa nit kooku dootu leen juboo. Loolu ci jikko ci am na ñu bëri seen jikko daf ci amaale quoi.
Waay,
Mais man defe naa ni kuy wuti da ngay fexe jàmm am foofu. Parce que ñooñu bi ñuy wuti yëgoo leen ba yow nga fekk leen ci seen biir wut. Wax dëgg Yàlla, kon da nga cee waroon a rafet bu dee coalition la rek. Mais munoo bokk ci coalition bugg a taxaw ci bopp bi, bugg a dem foo xam ne nii munoo fa dem.
dañ cee woon a rafet.
Parce que tey ñooñu ñëpp tey dama jàpp ni bu doon ñoom dong la, ñoom munuñoo gañe Macky Sall daal, loolu laa jàpp.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Abdourahmane ak Mimi comme ni ko gars yi ne.
Non, xam nga man, xam nga tey Mimi Touré moom
Waaw. Waaw.
si Macky Sall la bokkoon.
Waaw.
Mu xëy ñëw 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 Pastef. Du dëgg. Man du ba tey damay jàpp ni Pastef la nekk ba tey rek.
Ok.
Mais tey ki may jàpp te munoon a wax ne ko ah juum nga kat, mooy Abdourahmane Diouf comme baat boobu.
Diouf. Ok.
C'est-à-dire su ko mënee bu fekkante ni baat yu mel noonu da cee denc lu bari, wax ko bala mu koo waxati.
Sant.
Bu amee ci parti ba ku am xel mu laaj ko bala moo génn ci mbooloo wax ko.
Ok.
Parce que baat bi rafetut moom, rafetluwuma ko.
Da nga jàpp ni ba amoon ay conseil du wax baat boobu Abdourahmane Diouf.
Non, parce que am na ñu bëri parti yi ñu yor ñoom la rek bokk, da ngay dégg mbooloo mi rek, mais ñoom ñooy tëdd di xalaat lu ñu wax ñu ne leen baax na, génn di wax rek. Moo lay permettre.
Waaw.
Parce que politique boo siy dugg, wax moo lay may nit ñi, wax moo lay xañ nit ñi.
Tout à fait, waaw.
C'est-à-dire mënoo nag soxla ay nit di wax lu la ko yàqal. Ba bare politique mënoo see nekk di dem di dagg sa bopp. Loolu baaxul quoi. Ba pare lii nii si boppam, ah lépp lu mu defaroon daf ko xaw a yàq.
Abdourahmane Diouf.
Woy, parce que man nag nekkoon naa ko xam ne dama koy suivre ba benn bis sax mus nañ daje 7TV, ma ne ko incha Allah yow di nga fi doon dara. Man mii waxoon naa ko loolu quoi. Ñaanal ko aussi tamit ci li mu doon wax. Mais tey soo Jamaay ak Sonko, ma wax la dara. Képp ku ko xam ne nii da ngaa dugg seen diggante bëgg leen a tàqale, bu yow ñii ñaan ci réew mi jàmm, yow bu yaboo ñu xam ne bokkoo ci.
Bokkoo ci. Ndax ku bëgg jàmm du ñaan lool.
Non, tey bopp bi ak yaram wi sa képp ku koy dagg da ngaa bëgg loolu de. Man loolu laay jàpp. Léegi nag tey loo xam ne nii bu dee ñooñu réew mi seen loxo la nekk. Suñ dundee réew mi dund, suñ dee réew mi dee.
Waaw.
Defe naa ni ñun ñii ñëpp dañoo war a taxaw ci ñooñu buñ dee. Wax dëgg Yàlla, parce que président ak premier ministre, defe naa képp ku leen taxale ba pare premier ministre bu mel ne Sonko, ba premier ministre di am ba léegi musu fee am.
D'accord. Waaw. Ok.
Parce que tey premier ministre la, mais chefu parti la, am mbooloo mu bari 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 bu topp ci ginnaawam. Bu ñu di xaar bu ñu waxee mu def, bu ñu teree ñu bàyyi.
Mu bàyyi.
Léegi ku mel noonu nag tamit te bokk na ci bi ñuy installé Jamaay, joué na ci lu bëri. Bu fekkente ne installé Jamaay 100 la, 99 yi yëpp Sonko, Ousmane Sonko bokk na ci.
Waaw. Ousmane Sonko la. Tout à fait.
Léegi boo ñëwee fekk Jamaay boobu nga bëgg ko taxaleeg Sonko, man jàpp ma ne yow boo julee di nga ñaan ci réew mi jàmm. Tamit comme ni mu ko waxee moom tamit di wax ni loolu képp ku koy def Iblis moo la tane.
Waaw.
Vraiment boo ko defee tamit day mel ni Iblis a ko tane. Parce que xam nga tey booy dàq sa intérêt bopp yow.
Waaw.
Xam nga réew boo ci nekkee di politique ak di bëgg a yore réew, chaque jour doxin bi est-ce que xam nga ci lan nga koy doxale?
Ci lan nga xëy doxalee?
Ci intérêt public, mais doo ko dox ci intérêt personnel.
Intérêt personnel, tout à fait.
Réew képp ku koy doxal ci intérêt public, ci intérêt public, loolu moom dañ laa war a ñaanal Yàlla nga gudd fan. Mais képp ku koy doxal ci intérêt personnel, réew moomu dañuy jàpp ni bokk nga ci ñi nga xam ne buy tàkk yaa koy taal. Réew moo mënta doxee noonu quoi. Parce que tey ñun ñii ñëpp bokkuñu fuñ juddoo, bokkuñu lu ñu bëgg, bokkuñu lu ñuy liggéey, bokkuñu lu ñuy amee. Bu ñu amee ba pare bokkuñu fuñ koy dugal. Kon réew il faut nga am xalaatu li xalaatu doxalinam. Ba boo amee xalaatu doxalinam si ngay am xalaatu waxinam.
Ok.
Mais réew képp ku amul xalaatu doxalinam, munoo am xalaatu waxinam.
Wax na.
C'est-à-dire dafa bëri ñoo xam ne nii waxinu réew yoruñu ko tamit, doxalinu réew tamit yoruñu ko, wax dëgg Yàlla. Mais terewul ñu nekk nit ku baax, parce que xoola dafa am ñoo xam ne ma wax la dara. Njiit boo gis dafa am ay alliés yu koy yuy topp ci yuy topp ci ginnaawam.
Ñu nekk ci kenk. Ok.
Yàlla day tànn du xoola réew nit du ko Yàlla du ko jox nit ci hasard. Parce que Yàlla du sàkk lu toll ni Sénégal.
Bind ko ni mu ko bindee, def ci nit ñu baax. Di ko di leen ñun même bu ñuy tànn Yàlla dañuy tànnale.
Ok.
Kon daf ñuy tànnal ku dal, ku baax, ku xam àddina, ku mën a wax. Parce que tey Jamaay mi yor nguur gi. Waxa defe naa waxagu fi toj-toj.
Déedéet.
Sonko aussi bi yor nguur gi, gisoo li meeting bi di déroulé yépp, muy wax wax ji boobu ba tey mi ngi ciy waxaale lu tax lu leen di jural ñu am koom pour mën a liggéey, boole na ko ci.
Waaw.
Parce que boo gisee muy wax lu leen mën a may xaalis ñoom. Kon Sonko xalaatam nekkul bàyyi Jamaay muy dem, xalaatam ba tey mi ngi nekk ci ànd ak Jamaay ñu liggéey. Du noonu?
Dëgg la.
Parce que wax ji li muy bëri yëpp, am na ci wax joo xam ne boo ko tegee da ngay xam ne premier ministre bii kat, lii la soxla, lii la soxla, budget la soxla pour def nangam ak nangam. Mais xam nga sénégalais moom, wax dëgg Yàlla, même boo koy wax njëriñam, bu la bëggul, du xool njëriñu réew mi. Ba pare damay wax benn affaire. Gis nga ñi bëggul Sonko nañ bëgg réew mi quoi.
Ñu ko bëggul ñu bëgg réew mi.
Non, bëgg Sonko amul sens, bëgg réew mi moo am sens. Moo tax bu waxee lu jëm ci njëriñu réew mi, yow nga ànd ak moom ci sens boobu. Mais bu fekkee ne Sonko yow moom nga bañ, doo gis ci gémmiñam njëriñ, doo njëriñ du génn ci gémmiñam. Ba pare njëriñ doo ko xaar ci gémmiñam, njëriñ doo ko xaar ci doxalinam. Moo tax lépp lu mu wax doo ko déglu, da ngay génn traité ko neneen nim la neexee yow pour yàq.
Ni mu la neexee.
Loolu laa lay wax quoi. Nit loo ko bañ-bañ buy génnee njëriñ.
D'accord.
Opposition bi sax ku ciy génne njëriñ, ñun dañ laa war a déglu, mettre la en valeur boo waxee wax boobu pour ñëpp jot ci. Ba pare dagg wax ji partager ko pour président dégg ko. Parce que ñoom tamit am na si ñoo xam ne xëy na duñ mooy loolu quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Mais dañuy gis kuy wax njëriñ, ay nit génn naan ko vaar ak ay nangam nangam. Gis nga vaar, ma wala dara si Sonko. Est-ce que xam nga munoo ko vaar? Dafa am lu sénégalais yi war a xam. Sonko di ko wax. Sonko xam ko te ñoom xamuñu ko.
Mooy lan?
Xam nga mooy lan? Réew mënoo koo liggéey te réew mi jàppale wuñ la. Sénégalais yi nag, ñenn ñi ci sénégalais yi dañoo yaakaar ni Sonko dafa war a dem liggéey ko sans ñoom ñu jàpp ci. Mënta nekk buur bu lay wax ni moom mën na liggéey réew sans waa réew mi génn jàpp ci. Boobu buur Abdou Khoudia dimbale ma ci boo ko xamee.
Mënul nekk. Waaw, mënul nekk de.
Ñun ñëpp dem ni yàcc, moom dong mu ñëw defaral ñu suñu kër yi, defaral ñu réew mi, defaral ñu tali yi, defar suñu liggéeyukaay, defar suñu poos. Loolu amul.
Waaw.
Il faut li muy wax noonu. Parce que buur, nguur ak citoyen, kenn ku nekk sa asakay moroom nga. Ñun dafa am lu ñu soxla ci nguur gi. Mais nguur gi tamit dafa am lu mu soxla ci ñun.
Ok.
Parce que lu waaye doon nit ak a def. Li ñu doon ñun ñoo leen ko def. Mais ñun tamit li ñuy doon ñoom ñoo ñu ko war a def. Léegi nag partagé boobu léegi souvent sénégalais bi du ko comprendre quoi, ba tax na muy génn di wax leneen lu wuuteeg lu nit ki di wax. Parce que tey mbooloo bi fa dajeeg mobilisation beeg doole bi ñu am ak yooyu yëpp, xoola xam nga lan moo ko ëmb?
Lan moo ko mën?
Mooy xol yi ànd ba pare xol yëpp bëgg a defar. Mais xol yi yëpp bu fekkante ne moom day wax rek te ñun jëlaguñu décision wu ànd ak moom mu defar. Moo tax ma ne la di souvent ñu si bëri mën nañ koy seetaan nii, mais li muy wax ñu bëri dégguñu ko.
Di nga ko dégg. Ok.
Sonko da nga koy dégg, mais di ko xool gis ko amul njëriñ, dégg ko moo am njëriñ quoi.
D'accord.
Waaw, loolu mooy wax bi.
D'accord.
Waaw.
Jimbori, lu mu waxaat ci Prodac ba tey, lu mu waxoon moom lay waxaat ba léegi Ousmane Sonko ne rapport boobu am na, parce que gis nañ woo nañ ci Pape Malick Ndour ba takkal nañ ko bracelet électronique mu dem këram.